Mbokk internet yu Sans Limite, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu bari njortoon ni defkatu ñaawte fii Ndakaaru kase la ñu nekk, insécurité bi tamit Ndakaaru kase la nekk. Déedéet, nekkul Ndakaaru kase, law na ba dem diwaanu Louga, ci quartier bu ñuy wax Kër Serigne Bara Louga, Kër Serigne Bara bu Louga. Kër Serigne Bara nag quartier la bi nga xamante ni daanaka ci entrée Louga bi la nekk, soriwul benn yoon hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Mbir ma nag lu doy waar la, comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bi. Daanaka mat nañ 10 nit ak lu teg gaare seeni oto 4x4 vitre teintée, dugg ci biir clinique ba. Clinique ba nag, ka nga xamante ni moom moo fa nekk di docteur ba, moom ci boppam fekk ñu ko fa, waaye dañoo daal di yeew ki nga xamante ni moom mooy vigile ba, dóor ko jaasi mu këpp. Ñu daal di dugg ca bureau ba, bureau docteur Fall, cambriolé lépp la nga xamante ni moom moo fa nekkoon, jële fa xaalis bu takkoo takku. Jamono ji may wax ak yéen nag, yoon wala sax police bu Louga ak gendarmerie ba ña nga ca seeni tànk, waaye kenn tegalu leen, kenn tegagu leen loxo. Waaye jàpp leen rek ni insécurité bu doy waar moo am ci réew mi, moo am ci réew mi. Ñu war cee wax ban responsabilité la ci état bi am, ndax mën nañ ñi yenn rey yi nit moom mooy jàll, mooy tooñ moroom nitam, jël paaka daal di koy jam. Waaye nag nit si boppam moom mooy ànd ak ay nit waxtaane ko, jël jaasi, paaka ak ay machette, dugg ca biir bureau nit, daal di koy assommé, jël alal ja dem. Te moment boobu nag dëgg am na am suñu way takk der yi ñu ngi def lu leen mën, waaye war nañ leen gën a renforcer, ndax lu doy waar mi ngi lëmbee ci réew mi. Te bu ñu ko bàyyee nag muy continuer nii, dina gën a metti, ndax bu yàggee sax fajal sa bopp bi dafiy am. Ndax bu ñu fàttali benn yoon ki nga xamante ni moo doon jéem a tëb miir fële ca Pikine, gis ngeen la ko sa fekk, moom dañ ko jàpp dóor ko ba ñu ngi naan dee naag deewul. Waaye ki nga xamante ni moom xar ya, kooku sax nag moom amaana mënoon na see ñàkk bakkanam, ndax gis ngeen jam-jam yi nga xamante ni daal dinañ ko ci jam, muy ca loxo ya ak sa digg ginnaaw ga ak sa beneen loxo ba ca ginnaaw. Daanaka yaram bi yëpp dañ koo jamatee, di lu doy waar. Waaye nag askan bi nag nee nañ bu ci état bi jógul, ñoom ñoo ci fajal seen bopp. Waaye leneen tamit war nañ koo wax ci réew mi, di ñi nga xamante ni ñooy mbubboo ni ay Baay Faal lañ, boo gaaree sa oto ñu ñëw taxaw ba taxaw ca kanamu oto ba, kenn ki day sukku, kenn ki day taxaw di laaj. Oto bi sax daanaka du bouger, tee la fa daanaka 10 à 20 minutes per sa temps bi. Ba vidéo bi ngeen gis muy circuler ci réew mi, ba ki nga xamante ni moom mooy client ba dafa mujj wàcc oto ba dem ba si ginnaaw gi la jàppanteeg benn kii woowee Baye Fall, ba mu sax daal di koy jam ba ca loxo ba yépp di nàcci. Beneen mbir tamit bu doy waar, ki nga xamante ni dafa sol sabadooram di nduru sax koo xamante ni ku baax la, ndekete yow yaay moom tamit baaxul, ndax benn xale boo xamante ni daanaka matu sax 10 at, mu jàpp ko di ko mbéj, di ko kajji si kanam gi, di ko kën genou, di ko dóor ay dóor yoo xamante ni doy na waar, doy na waar, di lu méttee métti. Nit ñi lan moo leen dal ba ñu bëgg a jàppe seen bopp mala, jàppe seen bopp réew mi? Daanaka réew mala lay bëjee lay mujjee nekk, ku ëpp sa moroom doole rek daal di koy wan xale bu ndaw. Kooku nag police ma ngi koy toppandi, ma ngay topp ki def jaaw def ju ñaaw jooju, maanaam ki nga xamante ni dafay xam kenn xamul dafa yónn xale bi, kenn xamul lu mu ko def. En tout cas mu ngi ko jàpp di ko mbéj, di ko dóor ay dóor yu bon yoo xamante ni mën na ko see sax rey. Cambriolage bi, comme ni ñu leen ko waxee, bii du ni guléet Ndakaaru bii am na kuñ fi toppoon ca banque am, mu génne banque ba, ñu topp ko ba kër ga, buntu kër ga mu nekk, ba mu gaaree otom, ndekete manet ba nga xamante ni la ca def daanaka toll ci 20 millions ak lu teg, mu jël ko daal di daw ak moom. Ñooñu tamit teg nañ leen loxo. Ñii nag di def jëf ñu ñaaw, jëf ñu ñaaw ji ci kër Serigne Bara, ca quartier Serigne Bara bu nekk fële ca Louga, docteur Fall. Heureusement ba fekk ñu ko ca bureau ba, waaye vigile ba moom dañu ko jam jam bu metti. Ñii nag di xamante ni Louga lañu ko defee, ndax dañuy dugg Dakar, dugg ñu Dakar. Essentiel, jàpp leen ni ñi nga xamante ni ñooy police ña nga ci seeni tànk, njort nañ ay bés yi ni ñëw ñoom dinañ leen teggi loxo.
Li am dañuy ki ne incha Allah ñun ñi ñëpp taxaw fi yëpp moo nar a doon mooy suñuy njool, mooy suñuy njot. Di sant Yàlla encore, di remercier ñëpp, di jéggalu ñëpp nag ci kàddu yi.
Kii dañ koo boom ci palaasu liggéeyukaayam, kon dafa dee ci xare. May wax ni Pikine Nord, département Pikine, jigéen ñëpp a ngi jooy, jigéen ñëpp a ngi yuuxu, jigéen ñëpp a ngi woote wallu. Ñu wax ni lii dal Kiné dafa doy, lii dal Kiné dafa doy, ndax jigéen ñi bu fajaree ñii ngi jaay jën, ñii ngi dem jënd yu sew, ñii ngi def lu ne. Bis bu got ñu agressé leen, bis bu got ñu agressé leen, di leen violé. Jigéen ñi ñee nañ fii ñu tey jii nii góor ñi baree fii sax neexuma woon. Fii dafa waroon a fees dell ak ay boroomi musóor, ndax ñun la ñuy violé, ñun.
Dafa war a lii, xam nga du agresseur. Donc kon boo yar sa doom, na nga ko yar ci daylu. Mais bu dee du ñàkk doy it, xale yi liggéeyatuñu. Mënuñu ni xale yi buñ demul ci, buñ neewul Barça rey nañu nit, bu nga nekkul ci fee di agressé, ñi ngi def leneen. Kon jeunesse bi yow ñi ngi leen di woo, ñi ngi leen di woo, bu leen kenn teg lu ngeen mënul. Ñi ngi leen di woo, bu leen teg kenn teg lu ngeen mënul. Tey jii fii waroon na fees ak ay autorité, parce que xoolal, dañoo xoolu Pikine la ñu dem. Xale bu jigéen buy liggéey, utaloo ko liggéey, moom moo xalaat lu muy liggéey, mu ñëw ñu fekk ko fa rey ko. Kon xoolu Pikine la ñu dem. Te bu fekkoon ni leneen la ñuy ut, ñi ngi dawal seen ay kàkkaar fële di fa dugg. Kon nañu bàyyi nit ñi xel, xam ne nit ñi duñu ay weñ. Nañ ñu bàyyi xel, xam ne nit ñi duñu ay weñ, amuñu doole, doole jigéen ndox. Dama ni am na jom ba mi ngi liggéey liggéeyam, keneen am na jom ba mi ngi liggéey liggéeyam. Nañ ñu dimbali leeral dëkk bi. Dafa la demee xale bi buñ ko heure bi ñu ko rey ba heure bi ñu ko gis, bu fi sécurité amoon loolu du demee noonu. Ñi ngi jëm jaajëfal waa police Pikine bu baax a baax. Man mii rek bari na, bokk na li ma leen di woo ci ay situation, mais fooy mën sa woo nag wax dëgg Yàlla taxaw ñu liggéey ko. Mais li waa ji wax rek, ñun waa Pikine dañoo sonn. Armée li fees na, ñuy yuuxu fuñ ko def, ñuy xaar. Agresseurs yi bari na, lamp yi bu même bu nee ay teg nañ fa ay lamp, du tàkk, du tàkk, lamp yi tàkkul. Dama ñu la yi yemul ci Pikine, Pikine, Parcelles, Guédiawaye, fépp la ñu wax. Ñu ngi woo fépp, foo làmb day metti. Jàppale wuñ ñu tey, jàppale wuñ ñu ëllëg. Kon dafa jot, dama ni jeunesse bi laay woo, may lii dafa doy. Ku gis sa koñ loo xam ne waroo ko faa gis, fajal ko sa bopp. Ku ko gis loo warut a gis rek, fajal ko sa bopp. Ndax quartier bu nekk lii amoon na fi, am na ay temps ñu def kuréel mu di def lii, mais fan la mujj? Am na ñoo xamante ne ba tey ñu ngi ci ko sori, parce que dañoo fay woon ñu kenn fayal sa bopp. Mais nag fan la bët di wàcc, fan la wàcc ne ba jëkk bëtam. Man lii victime laa ci, man agressé nañ ma, sama rakk fekkee ko ci biir këram, di ci biir néegam di ko agressé ci jabaram, ñu rey moom, bëgg ko rey, mu rey. Boo fayal sa bopp yóbbu la, tëdd na 5 ans génn dee. Mais kañ la ñuy am ñun, kañ la ñuy am satisfaction boo xamante ni nit dina ñëw fajal ñu suñu soxla? Amul. Kon maa ngi, sama yaram tàng na tamit, waaye maa ngi delluwaat rek di wàccaat di masawu famille Kiné, di wax ne ñun waa Pikine ñëpp ñu ngi seen ginnaaw, ñun ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Dama ni lii amul grâce, amul dara, lépp lu ci war nañ ko ci def, parce que bakkan la ñu rey, lépp lu ci war nañ ko ci def. Maa ngi wàcc di leen masawu bu baax.
Rahmatullah.